Mi ngi ne ci ginnaaw, ñu ngi ne di ñëw.
Après. Siwo boobu noonu wàccal ko, siwo, wàccal siwo bi, wàccal.
Coupé nga boobu soo ko tàmbali boobu. Waaw, coupé nga boobu noonu bu njëkkoon a daw fële. Coupé na wala moo continué?
Effacé.
Waaw.
Day continuer, après dinaa ko dindi.
Séeréer bi bàyyi pël. Siyaar nañ leen baax. Naka daara ji? Naaw daal nga borom xas ka tamit.
Man damay laaj ay
Kii moom nee na gaa yi waxtaan ci fii jiite. Ah, sëñ Saliou, siyaar nañu bu baax. Ah.
Gaa yooyu yëpp dañoo dem ba
ay ca tey baax na yéen ñi borom xam-xam. Incha Allah rabbi.
Yaa leen libéré, ah, mi ngi leen libéré, ñoom lañ dem.
Siyaar nañ leen baax. Naka daara ji? Sant Yàlla, ñu ngi am tawfeex baax a baax a baax. Walaay asi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ana ñoom sëñ Cheikh?
Waaw.
Yow koy loo bëgg, bu la neexee sax nga sax ma def ma kii, dañ koy wax dee sax. Li waa ñoom bii boo ko def ma nii. Yow loo bëgg rek mooy am. Xam nga dañu ne taaw. Ana ñoom sëñ Cheikh, yow
Waaw.
Ana ñu ngi si biir. Waaw, nañ dem ko. Yaa Muhammad, yaa Habiballah.
Nee na dañ la taaw la.
Yow kay li ma bëgg a wax du ma ko wax foofu noonu.
Ala Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Micro bi.
Di leen ñaanal Yàlla
Micro bi.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Allo micro.
Sallallahu ala Muhammad.
Allo. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tafaddal Serigne Cheikh.
Bismillahi ma sha Allah. La hawla wala quwwata.
Bismillahi, loolu la Serigne Cheikh wax. Macha Allahu, kullu nixmatin min Allah. Bismillahi macha Allahu, xayru kulluhu biyadillah. Bismillahi allazi laysa ka mislihi shay'un wa huwa ash-samiu al-basir. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi ardi wala fi samaa'i wa huwa as-samiul alim. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ne yéen a fi teew ñëpp, ci jóge ci gox yi nga xamante ne dañoo fasantikoo, surtout ci réew mi ñu nekk nga xamante ne dikk fii dafay doon jafe-jafe ndax dafay xaw a xat. Ana waa kër yenant bi? Ana waa kër yenant bi? Ana waa kër yenant bi? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Rabbi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma ya man azhara aljamila wa satara alqabiha wa lam yu'aqis bil jarirati wa lam yahtaka sitra wa ya azima alafwi wa ya hasana tajaawuzin wa ya wasi'a almaghfirati wa ya basita alyadayni birrahma wa ya sami'a kullu najwa wa ya muntaha kullu shakwa wa ya karima saf'i wa ya azima almanni wa ya muqira alxasaraati wa ya mubtadi'an binni'ma qabla istiqaaqiha. Ya rabbi.
Ya rabbi.
Wa ya sayyidi.
Wa ya sayyidi.
Wa ya mawlaaya.
Wa ya mawlaaya.
Wa ya gaayata ragbati.
Ya gaayata ragbati.
As'aluka.
As'aluka.
Ya rabbana.
Ya rabbana.
An laa tusiwiqa.
An laa tusiwiqa.
Xalqatana.
Xalqatana.
Bi balaa'i dunya.
Bi balaa'i dunya.
Wala bi adaaban naar.
Wala bi adaaban naar.
Rabbi.
Rabbi.
Anzil.
Anzil.
Nii.
Nii.
Munzalan.
Munzalan.
Mubarakan.
Mubarakan.
Wa anta.
Wa anta.
Xayrul.
Xayrul.
Munzilin.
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 Jërë ngeen jëf, macha Allah. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla tawfeex. Taatoo non non nee na biir kii di la ñaanal Yàlla sunu borom doole la sutura. Serigne Cheikh, dañuy wax ne man amila saalihan fali nafsihi. Serigne Cheikh, fii baaful bi toog ñu ciy waxe ba fii Moustapha Sow toog ba fii xale yi toog, fi la sama waajur bu góor génnee àdduna. Julli na fajar ba pare, ba julli ci suba gi fajar gi rek, bi mu jullee fajar, fi mu jullee fajar noonu ca ràkk yu mujj ya, foofu la daanu. Fi mu sujjootoon noonu fa la yem. Sama rakk bu jigéen bi topp ci man, Ndey Faatu, moom la fi fekkoon. Mu ne waa moom sam papa moom sa gaay bi yàgg na di, moom daawul sa génn nii di, xam nga xale rek. Waaye loolu la sunu borom dogal. Sam waajur bu góor doon jàngkatu alquran, bëgg xam-xam, judd ci xam-xam, donn xam-xam, jàngal ñu xam-xam. Fu ne dugal na ma fa nag ngir rek bëgg ma am xam-xam. Waaye Yàlla sunu borom moo waxoon ne loo mën a sonn ci sa doom ji pour mu am xam-xam, Ki war def ci moom mbóot mi ñëpp war a jëriñoo mooy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang. Kenn mënu ci dara, Yàlla sunu borom moo ko def. Kii mooy sunu taaw, moo ñu fi nekkal, di ñu guddil, du ñu bëccëgal, suba ak ngoon. Ñun nekkuñu fi, moom moo fi nekk. Kër gi du nii la toll, kër gi ba fond ba la ba fii, moom moo féete fii, man maa féete fii ba jàdd fii, sama beneen frère bi moo féete nale. Waaye comme sama waajur bu góor dafa doon yeew sama tànk, jatan ko, takk ko seen, tëj ko ak kànnaar, wut fu mu ko cimenté, teg téere ci sama loxo ne ma di nga jàng far la force wala nga dee. Loolu la ñuy wax jatan. Xam nga lu ma doon wax? Dafa ne waa Kokki dàq ñu maa jàngale, dàq ñu maa dóor. Bu dee jatang rek dinaa la jatang, di nga jàng far la force. Su ma musoon a tari te mokkalu ma, bërigo ndox la tegoon fii, daf may futti ba ma des tubéy bu ndaw, mu ne mu nuural ci bërigo ndox bi. Su ma nuqee yar bi daal moom koy moom, bu ma nekkee ci biir ndox mi, lu may mokkal ci biir ndox mi laa koy mokkee. Bu ma nuqee jàng mu bàyyi ma, bu ma gagee mu ta duuraat ba keroog may mokkal. Kooku bëggoon na ko jàng alquran. Loolu moo tooy sama xol, tooy sama xel, tooy sama yaram. Ma ne kon bërëb bii nga xamante ni Abdou Karim Diop bërëbam la, li mu bëggoon ci man démb ak bërki démb muy daara, li ma am ci moom dinaa ko def àddee yenente bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ba mu xam ne man bàyyeewuma loo xamante ne dama koy jëriñoo pour man, mais dama koy jëriñoo pour ñépp. Jaru bal bi naan teel, wallaay wa rabbul kaabati. Kon fii lañu fas yéene defar siège sallallahu ala Muhammad, di daayiray sallallahu ala Muhammad, di këru yenente bi Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Dama leen a jiitu ci lu bari, ndax man bi ma ñëwee rek commencé naa def yi may def samay definu bopp, commencé jënd fer móol ba mu leer na ma ne fu mu toll nii móol yi moom lu dul sama ñaq bii du ma ci birigaat, wala bu ma cee birigaat tamit tuuti lay doon. Kon li ma bëgg mooy man naa doon tabax bi, ñoom seen wàll bopp nañu doon raax bi, ñii nekk peinture bi, ñii nekk décor bi, bu ñu yenent bi gisee bég. Kon Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, di la wax ne mun woon ñàkk fala budda, bis dina mës a ñëw. Wallaay azim, waaw, lu wér la, bis dina mës a ñëw, coono gi nga doon sonn ci kër gi ngir say rakk, sunu borom xëccal la xetu yenent bi mu nekk ci sa wet. Li yenent bi feeñal ci diggante bi dafa yaatu. Avant may mébét fii, boo duggee fii, fii ngay génn see tout droit, kër gi sax melu woon nii. Waaye xoolal leeru yenent bi rek li mu def. Nee na bis boo tabaxee tiim sa kilifa, mbaa wàcc du la yomb. Kon balaa may tàmbalee ci yow, ki fi taxawal sa baay, muy sa baay, di sa rakku baay wala di sa doomu baay, doon sa taawu baay, mooy sa baay, ci moom laay jaarale mbir. Wa aatil buyuuta min abwaabihaa. Mu prévenir loo xamante ne imprévu la. Diggante biñ ko mébéteeg léegi, xoolal këram moom ni mu mel. Musu koo xalaat ci dundam. Lu ko def leeru yenent bi rek, bëgg lu baax rek. Kon nag li ñuy wax seer mooy, Yàlla na nga defar sa salon bi mu jig la, Yàlla na nga ci toog ni nga ci bëgg a toogee. Yow nag yaay sunu buntu fii. Waaye nag encore une fois moo xaar la, dama ne man murit laa, papa murit, yaay murit.
Na ngeen ma déglu bu baax li may wax nag. Papa murit, yaay murit. Xanaa kon plus murit que moi meurt wala Yàlla sunu boroom, Yàlla laa la wax. Bi ñu naan ndax mën nañ ko gis ak mënuñu ko gis ak dinañ ko dégg duñ ko dégg. Yàlla moo ma ne cërale naa la Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ne ma cërale naa la Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou ne ma cërale naa la yenent bi, yenent bi ne ma cërale naa la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niang. Mu ngi ci jamono, maa ngi nekk tuut tànk, mu ne ma dee ko wër di nga ko gis, li war a mottali ko ci yow ci yëpp ci moom laa ko def. Keroog bi ma ko gisee laa xam ne weer bi ma doon wër mu ngi nii, jant bi ma doon wër mu ngi nii. Ci moom la ma sunu borom dimbalee, lu ma teg loxo mu am barke, lu ma teggi sama loxo mu nasax. Waxuma waxu ku daanu de. Am na yoo xamante ne nag boo nee xoolal murit bi ni ko taalibe cheikh bi defaree, dañuy daanu fii naan waaw da ngay xeex murit bi, ñooñu ay dof lañ, waxuma ak ñoom. Man kuy dem ci kaw di dikk laay waxal. Gis nga mag ñi amuñu murit, amuñu tijaan, amuñu xaadar, amul layen, fii ñépp a fi ne. Waa Serigne Cheikh, man taalibe Serigne Saliou bii, taalibe Cheikhu Tidiane bii, bu ma deful woon ndax dinaa mën a boole murit ak tijaan ñu daje fi? Du ngeen jàngat lool. Kon dañu ma boole ci ñaari leer, leeru Serigne Touba ak leeru Cheikhuna Tidiane. Kon man berkeele laa ci biir te Serigne Cheikh moo ma ko def. Maa ngi koy wax Moustapha Sow, ma ne ko man nag Serigne Cheikh jommalaat na ma doon biñ fa mujjee dem nii, ma ne ko Serigne Cheikh jommalaat na ma, ndax dafa am yóbbante boo xamante ne dafa jóge woon ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum jaar ci Serigne Samba Cissé, yaakaar naa nettali woon naa la ko. Mu jox ma isna mboolem lu du alxuraan, mboolem lu du tur Yàlla, ismul azam yépp, wax ma ca lam ma cay wax. Ndekete loolu man mosuma woon xam tur bi, xam naa ne defal nañ ma ko rek. Bi ma ñëwee ci Serigne Cheikh, yaakaar naa est-ce que du alarba su ma juumul, alarba bi ma ñëwee ci Serigne Cheikh pour walla ne man ki ma topp dama koo xam. Serigne Cheikh waxaatuma ko dara de. Ay at Serigne Cheikh leeral na man loolu ñu la jox mooy itlaax. Itlaax du këyit bu ñuy bind. Ijaaza dañ koy bind, mais itlaax branchement la, dañ lay branché ci diiwaan. Même bu ñu la bindaloon këyitu itlaax te branché wuñ la, yaa këyitu soleil dong nga yor. Ma ne maa ngi door a comprendre nag ni mag ñi di doxee nag. Ndekete kon itlaax, gaa yi naan waaw ku nekkul tijaan doo am itlaax. Ndekete affaire bi nekkut loolu, destination la boo xamante ne mag ñi ñoom ñoo koy defal seen bopp. Ñooy seet ka leen neex ñu branché ko ci loolu, def loolu ci yow, mu nekk ci yow. Na nga fexe ba nag séddoo ko ñépp nag, ngir njaboote Yonent bi Rasulullaah sallallahu alayhi wasallam ñépp mën a texe. Kon Serigne Cheikh, loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu indi ci ay kàddu yoo xamante ne ñu war a rotal la. Waaye dama bëgg balaa ngay jël kàddu nga may ma tuuti. Am na ku ma waxoon mu indi ma benn mbuus de, kan la ci xale yi? Mbuus bi nekkoon ci oto bi. Dañ ko vérifier. Ana caabi? Benn mbuus la bu nekk ci ginnaaw, waxoon naa ñu génneel ma ko. Ndax dañuy wax ne ku bëgg dara da ngay def dara. Serigne Cheikh, yow yaa ma ne waa lépp ay seede la rek, ndax faatatul kitaab sax boo koy liggéey am na foo xam ne boo fa tolloo di nga dégg fas di ngexal te doo ko gis. Loolu alaamatul ijaab la. Yaa mën a wutal suuf, sampal kër, Man sama kër nga ca Ndukura, tabax naa ko ba mu egg comme nii, nga xam ne dale rek moo ci des. Ma xalaat ne man su ma tabaxee sama kër dëkk ci, te li may wax ci yenent bi tabaxulu ma yenent bi kër, kon li may wax du dëgg, ma dagg kër. Loolu moo tax ma dagg kër gi. Bismillah. Serigne Cheikh, lii dama bëgg nga jóg, Kalidou Gueye, joxal ma ko Serigne Cheikh addiyee sallallahu ala Muhammad ci dooley ñi ma àndal ñépp ñoo bokk benn pas-pas bi. Ni mu weexee laa bëgg sunu mbir ñun ñëpp weexee noonu àdduna ak alaaxira. Bëgguma aajo boo xamante ne nag dañuy wax naan ay suba la ak ngoon la, déedéet, aajo ju faju àdduna ak alaaxira lañ bëgg. Kalidou. Lii nag boo koy dugal ci mbuus bi, Kalidou, nga dugal ko ci mbuus bi. Kalidou, am joxal ma kii, sama mag laa koy jox, Maseer Jóob bii toog, ndax moom it ku jara sargaal la, ndax da ko fee def, dox ko fi, wax ko fi, bu dul woon ak moom li gars yi dox naan làmbaay dafay ñaaw. Xam naa ne. Bismillah. Waa, xam nga li ñuy wax rek ci alaamatul ijaab rek, lépp a yëngal. Waaw. Jarul laaj bruit bi. Jarul laaj bruit bi. Bàyyi leen ñu def seen bruit. Bu seen sago moo tax ñu di ko def. Li koy def xamu leen lan la. Kër gii ñu nekk sax, kër, est-ce que du batterie kër gii ñu, bismillah, wala di ci baaful bi, est-ce que branché nañ baaful bi? Góor gi Ngom, góor gi Ngom, soxla nañ la fii. Xam naa ne dañuy jël kàddu gi jox ko Maseer. C'est comme dañuy wax wa aatil buyooti min abwaabiha. Moom mi nga xamante ne mooy taawu kër gi. Góor gi di ñëw mooy góor gi Ngom, ku ko xam, xale yi xam nañ ko. Moom ñoo may nekkandoo ci liggéey bi, mu naan leen teg leen fii, jàpp leen fii, bàyyi leen fii. Nangami at mu ngi fi, 20 at. Xam nga ne kon loolu yàgg na de. Moo tax yàlla na Yàlla dolli sutura. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk, muy góor ak jigéen, di ñaan bis bi tey na nekk bis boo xamante ne wét Yonent bi salaatu wa salaam la ñuy wéttali ko, te moom it yàlla nañu wéttali. Toogaay bi ñu toog fii tey nekkul. Allo, waaw.
Est-ce que du batterie moo faible?
Toogaay bi ñu toog fii tey, toogaayu jullit la, toogaayu diine la, toogaayu lislaam la. Te yaakaar naa ne sama xel bu gàtt, fu ay jullit toog te muy dëgg, malaaka yaa ngi leen di wéttali, ndax information bi am fii yëpp malaaka yi ñoo koy jottali. Kon ñu ngi siy bëgg di si kontaan. Waaw, di leen si sargal. Kii nga xamante ne tey moo waral bis bii, muy sama rakk ji, Mame Maguette Diop, Bachir Mame Maguette Diop. Yal na Yàlla guddal fanam, guddal ay taxawaayam. Allo, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ànd bi ngeen ànd nii, yàlla na ko Yàlla seede, yàlla na ko Yàlla téeral boppam. Li nga xamante ne moom ngeen di wut, yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala jàpp ci ni mu si war a mën a jàpp, ndax lu mu si jàpp doy. Kii nag nga xamante ne moo waral bis bi, sama rakk la. Fu mu mës a taxaw, moom taxaw na fa. Muy guddi, muy bëccëg, muy sedd, muy nawet, fu ma mës a taxaw rek, moom mii taxaw na ko. Yàlla boole nañu ànd ba suñuy soxna amandoo doom benn bis, muy le 17 juin 2006. Dañoo ànd ba Yàlla suñu Borom boole suñuy soxna amandoo doom benn bis. Kon ànd boobu dëgg la, parce que suñu Borom bi du def hasard. Suñu Borom du def hasard, du def hasard mukk si ñoo xamante ne dañuy naxante. Hasardam yëpp mi ngi koy def si ñi nga xamante ne dañoo ànd te Yàlla rek tax. Mame Maguette, lépp loo xamante ne mës naa ko dox mu jafe ma, su ma ñëwee si moom, su ma ko waxee ak sama jaaxle, moom ay ree la koy def, danaa ma demal. Loolu maa ngi koy wax tey, moom lépp moom la. Toll naa si ay jamono yoo xamante ne si kër gi fii may dox di wut ay këyit pour que, ndax kër bu amul këyit moom taxawul. Amul benn mbokk bu nekk si administration bi ku dul Yàlla suñu Borom rek la ñu am ak suñu pas-pas. Su ma ñëwee wax ko, mu ne ma Sayer, ma ne ko am, mu ne ma demal. Man instant bi may dem si jaaxle laay dem, mais su may ñëw mbégte laay dem. Moom laay njëkk a woo téléphone wala ma ñëw si moom nag ma Maguette lii sotti na. Musuma dem te ñëw ma si yow ba pare bala maa dem. Mës naa dem doxi dara ba pare ñëw wax. Lépp lu ma mës di def, dama si diisoo ak yow, parce que mbokk da ngay waxtaan ak mbokk, du la jay, mbokk da lay gunge, mbokk da lay dimbali. Te loolu laa mës a gis yow. Yàlla seere na ko, te Yàlla na ko seere àdduna ak àllaaxira. Moom mii ah, moom mii daf maa féetee càmmoñ, féetee ma ndeyjoor, féetee ma kanam, féetee ma ginnaaw. Oto sax bu ko jëndee, oto yi muy jënd yëpp, fii la koy njëkk a gaare sama buntu kër, na ma mag ñaanal ma. Te moom dàq ñaan. Day jënd otoom ñëw taxaw na ma mag ñaanal ma si, te moom dàq ñaan. Mais xam na ne suñuy xol ñoo dëkk. Loolu la xam. Li ma yéene, loolu laa ko yéene. Ma Maguette, yal na Yàlla taxaw, yàggal sa taxawaay. Yaakaar bi ñuy am si yow, Yàlla bu mu tas. Yaakaar bi ñuy am si yow, ñoom Yàlla nañ koy jëriñoo ba si seen sëtaati sëtaati sët. Ànd ngeen ak koo xamante ne lu ma wax si moom rek dëgg la. Kii ànd ngeen ak koo xamante ne lu ma wax si moom rek dëgg la. Ndax Yàlla moo ma ko gënal. Nit ki soo koy seereel si ay biir mbokkam, na nga ko seereel sa diggante ak Yàlla suñu Borom. Ku baax mi, ku oyof mi ngi nii. Koo xamante ne loo ko wax mun la garaaw. Musuma jox xaalisam, ma dem lijjanti dara, ma ñëw di ko jox reçu, mu xool reçu bi, du nangoo xool reçu bi, te moo ma jox xaalisam ma dem.
Kayit bu ma mës a am, su ma ko koy won, du ko nangoo xool. Danaan ma bu ma ko won doy nga ma. Loolu laa leen bëgg a wax si moom.
Bismillah.
Du ñu nëbboo, du ñu réeroo. Sam papa bi mu génnee àddina le 11 février 2011, le 14 février 2011, que 91, dama 91 boobu ba léegi ñu ngi sama gannaaw. Waajuram bu jigéen, sama waajur bu jigéen ko njëkk génn àddina. Mais xew bu ma am, bu ñëwee du toilette, du sañse, dafay ñëw taxawal doomam si bisam. Sama doom yi ma am yëpp, waa dëkkandoo yëpp ay seede lañ. Mooy ñëw taxaw place yaay, mooy defar ba mu baax ba 10 heures, 11 heures si guddi la ñuy jàmm. Kon ki dañoo bokk ndey bokk baay. Yaayam na ko toppal sama.
Bismillah.
Mu topp mag jooju. Ma leen di ñaan ngeen jàppal ma ko bu baax baax a baax. Li ngeen yaakaar ci moom Yàlla bu mu tas. Ku baax mi ngi nii, ku baax si ay mbokkam mi ngi nii, ku baax si ay mbokkam, ku baax si ay mbokkam mi ngi nii. Ay ganaar sax day dawal otoom, xam ne sama soxna war na dem marché, mu ñëw gaara otoom rek wàccee ay mbuusu ganaar teg ko fi, demal yoon du sax añ. Bëggul di lekk dara bàyyi. Koor bu jotee ngandum valise lay jël. Auchan bi muy dugg wala supermarché bi muy dugg, lépp lu fay jaay dana si jël def ko si biir valise boobu, ñëw indi ko fii. Day def ba koor gi passé ba am ay weeri weer sax mu des. Ku baax mi ngi nii, bokk mbokk mi ngi nii. Mama, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér, yal na la Yàlla dàqal seytaane. Yow sax seytaane ñemewul, yow sax seytaane ñemewul, waaye nag dañuy ñaan li nekk suñu xol rek. Yal na la Yàlla téel sa mbooloo mi, mu ko téel boppam, parce que Yonent bi salaatu wa salaam moo ñu gën de, waaye mbooloo mi nga xamante ne moo ko toppoon, suñu borom daf ko téel ba seytaane mënu si dara, ndax seytaane daa téesanteeg Yàlla suñu borom ba pare si maam Adama ak Awa, te ñun ñëpp foofu lañ bokk. Yal na la Yàlla suñu borom téye ba seytaane mën ci yow dara. Fépp foo bëgg a yegg, Yàlla na fa egg ak njaboot bi. Fépp foo bëgg a jëm, Yàlla na fa jëm ak njaboot bi. Yàlla nañ yàgg taxaw ci sa kanam taxawaay bi ay ati ati at bay ànd ak seeni sët ak seeni doom. Jërëjëf man Maguette, yére bii nga ma jox nii, c'est pas la première fois. Tey dafa rafet rek, bis bi ñëw rek nga ne gis ne solal na magam, mais du tey, du tey la commencé. Ay lonet sax da koy takk, ay lonet da koy takk, ñëw seet ma fii ñuy añ, ma tekk na si bëtam takk mu dem ñibbi. Kii maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Nee naa leen dem nañ ba suñu ñaari soxna ñuy ànd, maa ngi moom di ànd di ànd di ànd, ku nekk di xamal sa morom, ku nekk di jàppale sa morom, ba suñu soxna yi ñu am amandoo doom benn bis. Man ma am ay seex yu jigéen, moom mu am doom bu jigéen muy mama. Kon ànd boobu dëgg la. Jërëjëf. Soo nekkee suñu fan nga indi, nga fexe ba liggéey lii, ñun ñëpp dañ la war a sargal, dañ la war a sargal. Mënoon ngaa mel neneen, mënoon ngaa topp ñeneen, mais da ngaa am vision. Vision bi mi ngi nii. Vision bi Yàlla kontaan na, vision bi Yonent bi kontaan na, vision bi nit ñu baax ñëpp kontaan na. Vision bi nga am nii vraiment lii du lu ndaw. Doomu aadama kenn mënu la, ku ñu topp rek dëgg la. Doomu aadama fu ñuy yendu rek dëgg la, ku ñu topp rek dëgg la. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa dafa mel ne waxu alaaj Sëriñ Ñang bi day bëgg am barke. Dañuy jox Sëriñ Cheikh ndax yitte yi bari na. Ñu tàmbali li ñu war a tàmbali, def ñaan. Te ñaan Yàlla it sunu borom may ñu tamit ñu fekkee lépp ci jàmm ak salaam. Maa ngi baalu àq ñépp nag, képp ku fi nekk rek maa ngi lay baalu àq, ndax donte ne njëriñ la bu war a dellusiwaat ci yéen, Waaye lu mu tuuti tuuti rek, maa ngi leen di baalu àq bu baax, ndax temps dafa cher. Ku yëkkati temps am jox la, mënuloo ko fayee dara ci kaw suuf. Kon li ma leen wax rek mooy yàlla na leen sunu borom doole fay, moom mi nga xam ne moo yor fay. Te bu leen di fay nag, na leen fayee yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man moom laa recommandé, ne leen yàlla fayee yenent bi ci mbootu sallallahu ala Muhammad. Kon Serigne Cheikh, présenté naa la daara ji, ñi ngi fi fekk tamit présenté naa leen. Ñii moom sa njaboot lañ, xam nga leen bu baax. Kii xëy na miinuloo ko bu baax. Góor gi moo tudd Pa Ngom. Bu yàgg ba léegi mu ne fi ci kër gi di toppatoo, di jóg di daanu, ba tey jii sunu borom boole ko ci lii lépp. Moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak soxnaam ak njabootam yépp, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci jotaay bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xëy na du ñàkk après tuuti, ndax da nga war dem jumaa. Jumaa ja caabi ja yaa ko tëj ci sa biir néeg, te jumaa ja dañ ko war a ubbi, te Serigne Cheikh moo war a jiite. Kon luñ ko fi gën a téye day gën a metti. Li ci des nag, après nag ñu nekk fi nag, am na ay melentaan yu ndaw yu nekk fii yoo xamante ne ay fii ji di xaar la ñuy wax ak ay suqabidu. Melentaan yooyu bi boo nag, bu fekkee yor ngeen dangar tey lañ koy xam. Waaw, incha Allah rabbi.
Alhamdulillah. Ku nekk ci ñun mu jàng ñaari fatiha. Wa adin fi naasi bilxajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bilxajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bilxajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Alhamdulillah. Na addaaru layla xutaafu lfayaafi kathirun wa anna alwaasiluuna xalilun. Li may wax mooy ñi Yàlla dogal ñu ànd ak màggat di Mouhamadul Bachir, xooluñu kenn, tudduñu kenn, yaakaaruñu kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy buntu Yàlla. Tey nag jotaay bi li muy rëy rëy mooy ànd ak màggat dal na xel. Dama doon waxtaan ci benn góor muy maam Khalifa Niass, moo jur Sidi Lamine Niass. Nee na keroog bi mu juddoo moom maam Khalifa, nee na yonent bi moo ko jël, moo ko njëkk a defal toqental moom maam Khalifa. Wax ci lu bari, mu teg ci kàddu lépp am solo, mais mu teg ci kàddu gu gàtt bu am solo, mu ni: "Wala atakallam min ladun nafsi." Mu ni: "Man duma waxe sama bakkan." Li may wax nag dafa aju ci loolu. Li may wax duwul ni damay waxe sama bakkan, mooy ñi ànd ak màggat seen xel war naa dal, ndax nit su Yàlla dogalee mu fonk kilifa, bu xamul woon liif, mais fonk kilifa rek am na, maanaam agressé na ci xam-xam ak ci mbaax. Ndax nit nu mu mën ci toll te amul kilifa amul solo.
Kon ñi àndoon ak màggat nañu jàpp ni ku ko àndal bu soobee Yàlla doo perte sa àddina, doo perte sa àllaaxira. Lu tax mooy am na kilifa. Su fekkonte ni daf doon kilifa bu mu jëggaani, ngeen ci war a tiit wala ngeen am ci xel ñaar. Kii mooy taawu pàppaam, mu ormaal ko, fonk ko. Kon lu màggat defeti rek dëgg la. Li ma wax, dafa am benn nitu Yàlla bu wax ni na adaaru Layla, mu jël Yàlla tudde ko Layla, mu ni këram dafa sore, mais ba ñu déggee riirum Layla, ñoom ñëpp dañoo départ uti Layla. Mais nitu Yàlla bi nee na ñu bari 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 ñoo départ, mais ñu tuuti ñooy àgg. Muy sallallahu ala Muhammad, amu ci ku ci mën a nax nit. Su la doon dugal ci leneen, mais ci lan la la woo? Muy sallallahu ala Muhammad. Nga xam ne sax am na ci kuréel yi xam ne ci biir islam la ñu nekk, ñu ni salaatu ala nabi warul am sayid. Am na ñu ko kontaan, dama bañ a tudd nag ab kuréel. Ñoom nee nañu salaatu ala nabi warul am sayid. Mën naa am màggat bi ko ko Yàlla di wenkeewal, baatu saydi boobu indiwu ko ba ñoroon waroon contre salaatu bi sax waratuñ koo mën a contre. Mu ñëw rek ne la sallallahu ala Muhammad. Kenn mënu ci nax doomu aadama, kenn. Mook sarxe, dama wax ne lu nekk la sëriñ mën a naxe nit ba mu des génneel sarax. Même sëriñ bi sarax bi mu lay génneelu, même bu ko gisul, boo sarxee du tee da nga am tuyaaba. Te itam musiba bi sarax di fanq, boo ko defee itam sarax boobu dana la fanqal ay musiba, doonte sëriñ bi lu mu triché la. Moo tax ma ni kenn mënu ci nax nit, mais salaatu ala nabi kenn mënu ci nax kenn. Boo gisee ma ni ñu topp nitu Yàlla, am na ñoo xam ne bu ñu gisee nit ku oote, ndax oote du tax a am nit, oote du tax a am nit. Nit ñi ci seen bopp ñoom ñoo lay bëggal seen bopp, ndax seen ruux démb lañ àndoon. Su ñëwee ala kulli haal foo mënti nekk dinañ la fekk. Mais bu doon ku oote am, ñu oote bare nañ trop, mais mënuñoo am. Te itam képp ku ñu topp dana am ñu ko gëm dëggu, mais am na ñoo xam ne dañ koy ree ci xol, ci seen xol dañu koy ree naan ñii ñoo ñàkk fayda, fekk du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen xool ci film yi ku ñu tudde Adi. Adi mënul gëm ci àddina ni Muhammad yonent la. Bu wax alxuraan wàccee mu ni ñii ñoo kon kii seen waa ji wax yi muy wax yi muy wax, alxuraan ñëw nettali ko te kenn fekke. Abu Sufyaan saxaaba la, dëgg la, dem na ba gëm, mais ñàkk pexe moo tax mu gëm. Te buur la woon ci Màkka, ñëw na ba gëm yonent bi, mais lim koy gëm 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 gëm, te def naa ñoo war a maase, li mu ko lim ciy nekk nekk gëmul ni Muhammad yonent la. Lim ciy nekk nekk gëmu ko, da koo jàpp rek ay légende bu ñu naan yéen mu nekk ci biir mbooloo mi di ko weddi ci xol. Ba benn bis rek la yonent taxaw ci mbooloo di wax, mu defee ni ci suuf lay wax, far yëkkati ci kaw, mu ne man daal waa ji daal nan laa fexe fexe ba gëm ko daal jaaxal na. Ni ko Yàlla la, Yàlla moo tax nga gëm ma, gëmoo ma, mais da nga ñëw rek ngir mbooloo mi, mais du gëm gu leer. Mbooloo moo gis lu mel noonu ñu ngi ci. Am ci ñoo xam ni ñoom daal Yàllaa leen booleeg ñoom, ñoom dañ ciy dugg 100%, lu mu laaj ñu jox. Am ci ñoo xam ne dañ ciy nekk quelque temps bàyyi, te ku bàyyi nag day xas nit ku amul sikk amul, kenn amul sikk ci kaw suuf mu yonent.
Kese nit koo mën ci àndal, bu yàggee tuuti nga gis sikk boo ko mën a corriger. Mais dañuy wax ne comme da ngeen a àndoon ngir Yàlla, mu def sikk, suturaal. Am na lu ñuy tuddee albashariya. Bashariya dafa ñëw di dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Bashariya mooy nga ànd ak nit ku la war a yóbbu ci Yàlla, mu dem ba ci kanam mu nga gis ko mu def loo xam ni yow ñu topp ci ginnaawam jomb nga ko. Bare na ku yàqule ci kër nitu Yàlla, loolu la fa yàqule. Nga topp ko ba ci kanam, nga gis kii ni kii di comme nii lay def, man lii jomb naa ko. Teewu ko nekk baax dafay am ci ñoom. Lu tax bépp nit boo topp ba yëkkati garaatu yonent bi jox ko mu daan, mooy ñaari police yi nga xam ne mooy police Yàlla ak gendarmerie Yàlla, ak almaht ak xislaan ak tarb. Ñooñu lañ leen di duma ñoom nitu Yàlla. Suñu bañee dugg ci biir police boobu ba gis ni gaa ñi gëm nañ ma gëm goo xam ne amatuñ ci man sago, nga ñëw fekk Kaalidu mu lëng benn jigéen naan ko ni te du jabar, nga ni dee Kaalidu man lii rus naa ko. Ndekete kon nga xam ni kon Kaalidu àggul ci yoon bi. Soo ko defee rek garaatam gën a yéeg. Moo tax nit ku amul sikk amul. Màggat nag, alwaladu sirru abihi, doom boo gis mooy secret way juram. Bi ñu duggee ci kër gi, xam nga na ma Yàlla baal, gëstu ci xam-xam nattu la, gëstu ci xam-xam nattu la. Yenn saa yi ngay xool nit ñi di ci jële xam-xam, mais yenn saa yi nga dugg ci kër, garab gi ci boppam moo lay wax ni kër gi alhamdulilah. Bi ma duggee loolu laa njëkk a seetlu. Waaw, ma gis fi ci garab yi maanaam mu joxe màndarga mu rafet, ndax garab ni ngay liire alxuraan di ko xam, noonu la garab yi saxe. Yàlla saxalul garab rek ngir bëgg saxal garab, mais dama ne ñun nag dañu xaw a sàggan boo jotuñoo jàng ci côté garab, mais dama dugg si rek Yàlla xam na ko, mu ne ah alhamdulilah. Te xooluma suuf si, xooluma dara, garab yi rek laa xool, xam ni fii moom alhamdulilah. Kooku moom kon ki doon ut kër gi ku am gis-gis la. Sëriñ bi du yamar la. Waaw, mu ngoog ma Sayar Jóob. Dama wax ni ma jox ko exemple ci sëriñam di maam Cheikh Ahmad Bamba. Yàlla dafa dogal maam Bamba Yaasin di xaritu maam Mor Anta Sali, ñu fasante xarit ca Poroxaan, yàgg na. Yàlla dogal maam Bamba Yaasin, Cheikh Umarul Fuuti moo doon sëriñam. Bi ñu doxantoo ba ñu demee ba daara ja, maanaam pour indiwuma histoire, dama bañ mu gudd ndax yàkkamta. Maam Bamba Yaasin ànd ak Cheikh Umarul Fuuti, bi ñëwee ba fii tey tudd Touba, booba àll la ci Jolof, ñu ngi koy tudde àllu Mbaafa. Booba àll bi noonu la tudde woon, tuddagul Touba, sëñ Touba moo ko tudde Touba. Cheikh Umar Fuutiyu xool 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 ni ko Bamba, mu ni ko labayka, mu ni ko béréb bii de Xeetu xéewal gu nekk dana fi nekk, dana fi wàcc fii. Ni fi xéewal yi wàcce, dafa mel na àjjana lay jóge di daanu ci suuf. Mu wax ko maam Bamba Yaasin ni ko yow nag doo fi dëkk. Sa xarit bi ñuy wax Mor Anta Sali, première doomam bu mu ko ko tuddee, mais deuxième doomam bi na la ko tuddee, mooy dëkk mooy fii, moo indi turu Bamba. Fa tabaarakallaahu, sëñ Touba ñëw sañ ci dëkk ba tudde ko Daaru Xudduus, moom la njëkk sañc, def na fa néegu juróomi koñ. Foofu la sëñ bi njëkk sam tudde ko Daaru Xudduus. Te man miy wax nag comme màggat nee na taalibe sëñ Touba la, man taalibe Seydil Hadji Malick la, maay nettali lii te am ci lu wér. Yàlla dogal yàggu fa, ndax xam nga taawu Maam Mor Anta Sali mooy magi mag, mooy Maam Mor Jaara, moom lañ tudde magi mag, magi mag. Waaw, ndax moo njëkk a gane sëñ Touba jamono, moo tax ñu tudde ko magi mag. Loolu mooy tur wa. Ci gàttal, Maam Bamba Yaasin waxtaan ak Maam Mor Anta Sali, mu ne ko nañu dem ma wan la sama sëriñ ba fa ma wax. Bi ñu agsee, ñu fekk fa garab bu ñuy tuddee kàddu, ñu gor côté yi, côté bu nekk ñu gor ci xàpp ci. Demaat garab bu ñu tuddee mbépp, moom la ñuy utee laalo, côté bu nekk ñu xànc ci. Ñu amaat garab bu ñuy wax ngigis, Maam Mor Anta Sali xara ngigis gi ba mu xar, ngigis ga ñu ne moom mooy kër Sëñ Fall. Ngigis googa Maam Mor Anta Sali xaroon mooy nekk kër Sëñ Fall. Ah, bi maam Cheikh Ahmad Bamba ñëwee gane jamono, xam-xam rekk ko ñor kese la ko waajuram ni ko am na béréb bu ma def ay màndarga, béréb booba nanga ko def sa sanc, xéewal yi danañ jóge barsàq ak àjjana di la fa fekk. Bi maam si Ahmad Bamba ñëwee, yàggu fa dara, tubaab yi ñëw ni ko fii moom doo ko def dëkkuwaay. Moom ngeen dégg ñu naan dem nañu Ndar, kër borom Ndar, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Moom itam li muy moomee pàkk bi, luñ ko mën a teg ci àddina du ñaan pour Yàlla alak la, luñ ko teg rek na ni waaw, bu mu bañ dara. Te bu ni woon allahuma, ñoom ñëpp ñu al ko. Ñu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Taif lañ ko def, kenn du ko nett moom yonent bi lañ ko def ci Taif, kenn ñemewu koo bind ci ñaaw. Deret ji daal mi ngi sotteeku ci tuur di tuuru ci suuf. Xaleem bu mu àndal muy Sayd ibnu Xaarisa moo ko boot. Yonent bi mënatu la dem, moo ko boot. Bi mu ñëwee ba ci benn garab ñu koy wax Waadi Naxla la yonent bi tëdd, dafa doon xëm. Bi mu ximmili ko, jinne yi ñëw nañ ci moom, jaayanteeg moom, dugg ci biir diine lislaam te xamul ni ay jinne lañu. Moom yonent bi. Bi Yàlla dogalee mu xiqiliku ci gàttal, Jibril daf ne ko ñëw ni ko sa boroom nee na nga ñaan ñii ñu alko. Yonent bi ni ko ëpp naa def, du ma ko ñaan mu. Su ko defee yonent bi ñaanal leen ni ñoom dañu xamul, ndax mën naa am seeni njaboot bu ñu ñëwee dañ gëm. Tey boo demee Taif, tabaarakallaahu, dëkkul islaam la. Li waxuma sax Arabie Saoudite, ba ci ñun ñii bépp. Loolu nag, garaat boobu La Yàlla jox maam Cheikh Ahmadou Bamba ni ko amuloo droit def dara. Yenn saa yi sax ñu indi kéemtaan boo xam ni kéemtaan bi nitu ordinaire mën na ko, xiramkat mën na ko, mais bu am kenn mënul mooy li jaaxal tubaab yi mooy sëñ tubaab ba ko tubaab yi ne taxawal fii, ndax ci charte bi mooy luñ ko wax du ko wet na tem. Bu ko tubaab yi ne taxawal fii, dana fi taxaw 24 sur 24. Fi mu tegoon tànk bi duñ fekk mu changé, du gëmmentu, du soxla dara. Ci la tubaab yi ne kii moom nitu kese kese mënul, ndax benn ku ñu taxawloo ci béréb nga taxaw fa 24 sur 24, moo xam nekk nañ fa wala nekkuñu fu c'est vrai, du ko buuse. Kon kooka su ko neexoon du génn Touba. Mais ne maam Cheikh Ahmed, tubaab yi yóbbu ko Gabon, nekk na fa góor gi ma doon nettali. Nee na dañ leen yóbbu ci benn ñetti montagne ci Libreville. Mu ni ma nii ñetti tànk cin mel, montagne yi noonu lañ taxawee, benn nga nale, benn nga nale, benn nga nale. Mu ni montagne bële ña ngi fa def benn naaru gànnaar. Naaru gànnaar foo ko dégg guddi gu nekk na naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moom lay fanaanoo ci guddi gi du nopp. Te ku jaaxalul tubaab yi doo ñëw foofu. Kon naar ba jaaxaloon na tubaab yi ba ñu andi ko foofu. Maam Cheikh Ahmad Bamba ñu def ko fee moom maam Samba Law. Beneen xeer bi ci nekk, benn sëriñu jaaxanke moo ci nekk. Te sëriñu jaaxanke bi bind na ba mu fees, bind na ginnaaw yëpp dañ ko bind alxuraan ba mu fees. Bi picc moomu ñu wax xëq dërëm la ko mag ñu tudde. Booy xool ci documentaire yi mooy picc yi nga xam ne dañuy fëkk sax ay xale. Kooku bi mu ñëwee rek la ni cëfit naaru gànnaar picc ma. Keroog naar ba la reere, maa la wax loolu, naar ba la reere, wallaay naar boobu naan laa ilaaha illallah, picc moom a keroog naar ba la reere. Bu lekkee ba pare nag dafay ñëw sànni yax yi ci fi maam Cheikh Ahmad Bamba nekk, am na foofu, ci foofu la sànni yax yi ci suuf. Ñu demaat ba beneen yoon, beneen guddi ga, picc ma ñëwaat songaat sëriñu jaaxanke ba. Kër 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 mënu koo yóbbu, mu demaat, mu demaat, demaat, demaat ba mujj picc ma ñëwaat ñetteelu yoon la picc ma yóbbu sëriñu jaaxanke ba. Nee na maam Cheikh Ahmad Bamba ni yóbbu na jaaxanke ba, keroog jaaxanke ba la reere. Guddi ga ca des nag maam Samba Law bi ne tey nag la àddinay tukki, ñun ñoo ci des. Nee na picc mi bi mu ñëwee rëy na rëy goo xam ne da ngay defe ni niir la. Nee na keroog maam nee na la mas a gis maam Cheikh Ahmad Bamba jël kurus gi ci loxo càmmooñ, mais toujours loxo ndeyjooram la ko daan def. Bi picc mi ñëwee mu jël kurus gi ci loxo càmmooñam daal di joxañ baaraam bi ba mu ne allahu akbar, nee na moo gën a rëy këm teel. Picc ma di yuuxu di yuuxu ba sedd guy. Sëñ bi ni ko yoo sax dootu fi màtt nit, yoo dootul màtt nit fii. Yax yooyu nag la sëñ bi jullee ba pare, sëñ Touba jullee yax yooyu ndax seen jëmm picc ma lekk na ko, sëñ Touba jullee leen. Ndeke mission boobu fokk moo leen war a nekk seen imam bi leen di jullee, te ca foofu ku fa dem moom fay mu dem mu nettoyé ko. Ah, sëñ bi agsi dellusiwaat Gabon ba tey demul, ndax maam Sàmba la ko ni gëmmal, Sàmba gëmm, mu ni ko xippil, mu xippi, ñu ak te xew.
Mais ndigalul bàyyi fi tubaab yi ñibbi Sénégal amu ko, mu toog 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 ba ci ndogalu Yàlla, ci coobeeram Yàlla, tubaab yi ni ko nangu nañu nga ñibbiwaat Sénégal, mais Touba moom dootoo fa dem. Te nee nañ ko bul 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 gànt. Mu nangu ni kon Njaareem moo gën a jege. Looloo tax sëñ bi ñëw daal di tànn Njaareem, dëkk Njaareem. Li ma bëgg a wax mooy alwaladu sirru abihi, doom joo gis mooy ñaanu papaam. Léegi nag bi mu ñëwee bàyyi wuñ ko, dañ ko def résidence surveillée, amul droit génn. Mu nekk fa, nekk fa ba la sëriñam ba def muy yonent bi dem wuy ji Yàlla, moom itam mu dem wuy ji Yàlla Jurbel. Sëñ Modou Moustapha def la ca war yépp. Léegi nag daal di koy yóbbu Touba. Te Touba commencé woon nañu sañcoon ba ñu yëgee ni sëñ baa ngi Jurbel, daanaka dëkk ba xaw a raaf, kenn nekkatu ko. Léegi nag bi sëñ Modou Moustapha taxawee yóbbu fa jëmmam jë ba xabru ba nekk fa, ñu ne ah, xabru ba kat léegi ma nga Touba. Nit ñi commencé di dëkk benn benn, ne dëkk bi daf bu dul woon a sëñ Modou Moustapha dëkk ba dafa doon raaf. Ñu commencé di dëkk benn benn, di dëkk benn benn. Mu gis ni war na am juma. Gouverneur bi ci Jurbel ni ko juma moom ala kulli xaal, jàkka moom mi ngi fi. Léegi nag mu ni ko fokk nga dem ci sama chef, moom gouverneur bi ci Jurbel, chefam bi ci Ndar, mu waxtaan ak moom. Sëñ Modou Moustapha ànd ak ma surang surang, ñu dem Saint-Louis. Gouverneur ba d'accord, defal leen autorisation pour ñu war a mën a am juma Touba. Ñu dellusiwaat, ñu ni fokk ngeen ñëw Dakar. Ñu jaaraat fañ jaaroon ca Dakar, ñu defoo leen autorisation pour ñu war a am juma Touba. Comme am nañ bu Ndar moo doon capitalu Sénégal, am nañ bu Dakar mooy capitalu Afrique. Léegi nag ñu ni fokk ngeen dem Jurbel, gouverneur u Jurbel bi mu validé ko, ngeen doog a mën a am juma ca Touba. Bi ñu ko defee ba pare, léegi nag jumaa ji lépp sotti na, mais gouverneur bi ko li ma xaw a jaaxal mooy boo bëggee def Touba, boo fa bëggee def juma, matérielu juma dafa diis, te yoon yi neexul fi, yépp suuf la, te oto yi fa war a dem bariwul. Loolu moo leen ci jaaxal. Sëñ Modou Moustapha ni ah, su ngeen ma joxee ndigal ci raay de, ma gas lu raay. Gouverneur ni ko amul problème. Ñu daal di koy jox ndigal pour mu war a gas raay bi. Ñu ni raay bi war nañ koo gas un an, 6 mois la ko murid yi gas. Wallaahi, te xam nga li ma la bëgg a wax mooy sëñ bi dem na, taawam moo taxaw. Xam nga moo tax ma ne la alwaladu sirru abi. Sëñ Modou Moustapha taxaw, jumaa ji am na, raay bi am na. Léegi nag ñu ne ay jumaa jàng fa, ñëpp ñëw dëkk si. Muy jumaa ji yéeme joo xam ni parce que booba nit ñi liñ gis ci jumaa ji am soroor bu kawee bariwul, nit ñi daw di ñëw. Noonu la sàmmee liggéey bi ba lépp lu maam Cheikh Ahmad Bamba mosoon a bëgg ci Touba, sëñ Modou Moustapha def na ko doog a dem. Bi sëñ Fallou ñëwee moom itam liggéey liggéey bi ba benn kàddu amu fi, kenn defu fi dara, lépp sëñ Touba. Sëñ Fallou moo def, kenn du tudd kenn ak lu mën a def sëñ Touba. Ba loolu tey moo nekk ci murid, loo wax ñu ni sëñ Touba, ba ko waxul ni histoire bi lépp sëñ Modou Moustapha moo ko def. Loolu liggéeyu sëñ Fallou moo tax bu kenn tudd kenn, sëñ Touba rek la ñuy tudd.
Touba nekk fa yaatoogul. Dama wax nag ba jàmbaar ju mag ji nga xam ni mooy jàmbaari jàmbaar yi di sëñ Abdoulaye. Ba sëñ Abdoulaye ñëwee nag la ne nag dafa bëgg murit yi ñëw dëkk ak sëñ Touba wéttali ku ñëw nag kër gi duñ la ko jaay, mooy kër guñ la jox na nga ko dundal. Loolu moo tax Touba yaatu tey bañ koy tëkkaleeg Dakar. Kon loolu lu ma bëgg a wax mooy taxawaayu doom ci ginnaaw ñaanu waajuram ba tabaarakallaahu ba tey xanaa Touba Dakar lañ koy tëkkaleel, mais du beneen dëkk ci Sénégal, te dëkk yu baree ko mag. Kon barke boobu yal na ko Yàlla def fii ci barke Mouhamadul Bachir.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, ma xam ci lu bare ndax nit dafa mas a ñëw ni ma yow dangaa xam Touba, ma ne ko non, dama cee bokk, moo tax ma xam ci. Aatu mii ndeysaan jiite woon xisbu tarxiya, yal na ko Yàlla yërëm, daanañu tase bopp booba xisbu tarxiya amagul, booba jeune murit ñoo am. Ba ñu demee ci sëñ Abdoulaye yóbbu fa jeune murit, ca biir waxtaan wa sëñ Abdoulaye dafa ne ak murit ci ndigal lay dox, moom nag sën moom xamu ci dara lu dul fu ñuy tuur mbali. Waaw, booba waaw wax na ci wax yu bare ci la mbir ma doog a maanaam jeune murit daal di effacé wu, ñu daal di waxtaanaat tabaarkàlla. Waaw Njaay, ñu daal di def nag xisbu tarxiya. Xisbu tarxiya boobu Aatu sama xarit nag dañ daan waxtaan lu bare, dama ko doon wax ni murit nga mais gënoo ma koo xam. Waaw, ma ni ko ndax murit nga mais gënuma koo xam, ma ni ko ñu sant Mbàkke ak ñu sant si mënuñoo tiitaru ci kaw ñu sant ñan lan laa ko doon wax. Ma ni ko ñu waaw, ma ni ko dama ko xamal ko ne mbokk yi benn la rek. Waaw, kon nag yéen ñi nga xam ni Yàllaa ngi dogal ni yéen a ngi ànd ak Sëriñ Maguette Diop, aktu tey bi rek jar na ànd ak moom, ndax nit ki soo àndee ak moom te amul kilifa bu ngeen ci kàmb ngeen di daanu. Tey nag Maguette wane na ni moom am na kilifa, ndax taawu baayam a ngi fi, mu jox ko orma, jox ko lépp. Gudd leneen yi ñu ciy wax amul, mooy loolu kese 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 jar na ànd ak moom. Kon yal na Yàlla jàppandi. Ñun kay waxuñu la, mooy ñi ànd ak yow ñépp ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla dolli sutura, yal na leen Yàlla dolli xéewal. Te nag saa soo toppee ci nit boo ñàkkee fayda, am na ci ñoo xam ne jëmuñu fa, dañ lay fexe ba yàqal la. Bu mbooloo mi demee ba kii nga naan pourtant man bokkoon naa ci de, mais ci ginnaaw ngay taxaw yow, boo ñëwee dañ lay bloqué. Waaw, rek Yàlla xam na ko ni du ma jayuma ku ànd ak moom doo ko rëccu, ndax baax na, am na kilifa, laabiir na, bëgg na lu baax. Lii muy def nag muy markaz. Markaz ci arab mooy centre. Kon nag alhamdulilah, yal na Yàlla jàppale leen te dogu. Gis nga garab gii, ku ko gëm te gëm ni nga gëm ko, boo ci woo Yàlla mu ñëw. Yàlla nga gëm ko am na solo, mais xam nga lim mooy li nga nekk nga gëm ko. Li ma xamal mooy xitmiir lan la, du xaj la. Xitmiir xaj la, mais saa sooy liggéey asxaabul kahfi soo ci bindul xitmiir affaire ba du sotti, te xaj la. Te lan mooy ànd ak ay waxambaane yu dogu jëm ci Yàlla, ci la Yàlla maye xaj bi garaat ba ëllëg yowmal xiyaam fa lañ jëm. Kon nag ku topp ci ku la ni lan la nga ni sallallahu ala Muhammad. Yéen dama ni man mbir mi dafa rëy ak man, xam nga sallallahu ala Muhammad dafa rëy ak man. Dama ne est-ce que ñi koy def xam nañ ko? Ndax ku ñëw rek xiirtal la, xam nga fi la ko màggat fekk Cheikhu Tidiane, fi la fekk salaatul fatiha. Salaatul fatiha Cheikhu Tidiane defaru ko de, keneen a ko defar. Bi Cheikhu Tidiane ñëwee di ko laaj benn garaat, mu ree ko ni ko yow li la Yàlla defal xamoo ko.
Yow grade bi la Yàlla jox xamoo ko. Mu ni ko ah, mu ni ko yow alxutbaaniyatul uzma bi ngay laaj, Yàlla defal na la lu ko ëpp. Daal di yëkkati salaatul faatixi jox ko, ni ko kii Yàlla moo ma ko dicté. Dugg naa xalwa 40 ans di ñaan Yàlla mu wax ma salaatu boo xam ne moom Yàlla moom la gën a bëgg ku koy wax yonent bi, moom Muhammadul Kurdi, astaghfirullah, Bikri. Mu ni ko bi 40 ans yi ma tey Yàlla moo ma dicté ma bind ko. Bi ma dicté ma bind ko, ma duggaat yeneen 40 ans muy 80 ans. Yàlla xamal na ko ni salaatu bi dara manqué wu ci, noonu nga ko binde, noonu la mel. Li ma ci gis ci kontar, xaw ma nu mu toll. Ñi bind kontar, xaw ma nu ñu toll. Am na sax Ibnu Masis bu jàmbaar la, moo def salaatu naariya ak salaatul munjiya. Def na nag beneen salaatul faatixi, mais nag xaw na uute tuuti suñu bos, mais ñaari baat, ñetti baat. Léegi salaatu ala nabi, allahumma salli ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad, mooy salla, Yàlla na Yàlla di sotti ay xeeti xéewal ala Muhammadin, ci Muhammad. Yàlla, Yàlla na ngay sotti xéewal ci yonent bi. Yàlla, Yàlla na ngay sotti xéewal ci yonent bi. Xéewal yooyu ngay ñaanal yonent bi, ndab lu fees luy baawaan la, bu baawaane ci yow mi ko ñaan la jëm. Moo tax sax leen ci, amul lu ko gën a wér ci àddina, amul kenn ku ñemee taxaw. Man kay damay wax ne danga naan kontar naa màggat, mais sallallahu ala Muhammad moom kenn mënu koo kontar. Loolu moom su ko defee kon jàpp leen ci bu baax, muy xale yu góor yeeg ñu jigéen yi, takku bu baax, gëm li ngeen di gëm, fonk li ngeen di fonk, ngeen ànd jëm ci Yàlla. Su ko defee loolu kat, ñun kontaan nañ ci lii Sayar wax. Màggat, lii du première, lii yàgg na koo def. Wante nag ku sagal say kilifa, Yàlla sagal la. Ku suturaal say kilifa, Yàlla suturaal la. Tey mbooloo mi buñ jëwoon gis ni màggat amul benn kilifa bu ko accompagner, tey ñu ngi fi, su boobaa ragal leen. Wante kii mooy kilifaam, dama wax ni kon loolu moom xel mu dal la ci jara ak nit ku jara àndal. Seen fii nag, yal na ko Yàlla yëkkati, def ci barke, ci barke Alquran. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq. Kooku Alquran la. Ñun fële kat, suñu markas bale bañ koy samp, utaluñ ko woon benn lim. Dañu wax ni ñépp mënuñ ko mokkal, mais nañu ut kuy wax ñu di ko topp. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Wa adin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Foofu muy Kaabatul Musharrafa. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, wali wi gën a jàmbaare ci xeetu wali yi, dafa am benn waay bu mooy Yàlla. Ñu ne ko sa mooy Yàlla gi lenn rekk rekk moo tax Yàlla baal la ko, bu dul loolu doon la yóbbu safara. Mu ni ko lan? Mu ni ko nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi nga xam ni yow kese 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 yaa koy def ci àddina bi yépp, heure ba nga koy def yow rek. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Te itam Béréb bi nga koy defee, béréb boobu kese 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 lañu mën a jaamoo Yàlla kese, amul feneen. Boroom xam-xam bu ñu ko laaj du ko xam. Mu ñëw ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mu ni ko da ngay dem ca Kaaba, boo xoolee ba gis Kaaba ga vide nga di ko wër yow rek. Amul fooy wëree ñu di la fay tuyaaba ba mu des Kaaba. Feneen foo wër doo fa am tuyaaba. Kaaba ga nag loo ko gën di wër ñu di la bindal tuyaaba. Mu ne ko boo demee ca Kaaba ga nga xam ne yow rek yaa fa nekk ngay wër, kon yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne àddina bi yépp yow rek yaa ko fi def. Te béréb bii kese man kese moom fii rek nga mën a wëre ci àddina ñu di la fay, béréb bii rek la amee. Fa tabaarakallaahu, loola kooka ba mu ko defee lañ ko daal di jéggal. Kon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, maam Cheikh Ahmed Bamba tudde na ko doom, tudde Cheikh Mouhamadul Fadil muy Sëriñ Fàllu Mbàkke. Kon nag Yàlla barkeel leen, barkeel mbooloo mi. Kontaan nañu ndax dégg nga ñu nodd. Waaw, alaamatul ijaaba inda nuzulil matar wa inda al adhan wa inda siyaaxi déeg. Sooy ñaan ba ñu nodd, ñaan nga nangu na. Sooy ñaan ba ndoxu taw wàcc, ñaan nga nangu na. Sooy ñaan ba ginaar ñi korkoreet, ñaan nga nangu na. Léegi nag nee nañu allahu akbar mooy wane liñ fi ñaan yépp nangu na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dafa am lu ma bëgg a dolli tuuti si Mame Maguette mi. Yi waa bi sam papa génne àddina, fii ñu taxaw nii, bërëb bii nii amul benn kër. Boobu temps kër yi nga gis nii yëpp ay toolu soble, ay toolu naana, ay toolu sa salaat la woon. Suñu kër gi moo fi nekkoon ak kër sën. Benn waay ñëw fekk ma si kër gi fii, ñoom Mame Maguette tamit jàmm gën, mu ne ma naa ko jaay bërëb bi. Ma ne ko bërëb bi jaay, bërëb bi këru famille. Waa jooju bi ma toogee ba am at, huissier moo ñëw fekk ma fii, indil ma convocation, ne ma naa wuyu tribunal. Te man waa ji xamuma ko, miinuma ko, lu tax mu may def noonu? Ndeke bërëb bii la soxla woon. Bi ma yóbboo tribunal, ma ñëw fekk fa ku ñuy wax Demba Kandji jamono yooyu. Mu moo toog, magistrat yi toog, ñëpp toog. Man yoruma lu dul benn autorisation bu waa cadastre defoon sam papa, defal ko avis favorable, ak benn bu urbanisme rek laa yor. Ma ñëw ne leen foofu noonu sam papa moo ko fàkk. Waa ji jël indi kër goo xamante ne feneen la bokk, du fii. Moom la yóbbu tribunal pour tribunal génne ma fi numéro kër googu pour mu mën a jël bërëb bi. Ma bañ, ma xam ne fii explication ama fi. Demba Kandji nee na ma ñaari fan boo ko fa defee si kaso bi ngay fanaan, mooy bërëb bi ñu toog nii tey. Mu wax ma loolu si gémmiñam moom Demba Kandji. Ma génn tribunal ba sa Yàlla suñu borom def sama xel ne demal si préfet. Te man dem ci ay préfet sax man samay ay mbir, mais Yàlla moo def sama xel demal si préfet. Ma continué oto wàcc préfet Pikine, muy jour boo xamante ne jour audience la buy recevoir, mais kenn nekk fa, man rek maa ñëw. Secrétaire bi ne ma toogal, jël sama carte d'identité tuuti, mu ne ma dugal. Ma nuyoo préfet, mu ne ma lanoon say tànk? Ma ne ko damaa jóge tribunal te Pikine te Pikine. Waaw, te Pikine gi laa dëkk, te yaa fi préfet. Dañ may bëgg génne suñu kër, te kër googu ñu may génne beneen kayitu kër lañ ma kalaame. Mu ne ma loolu mënul nekk. Ma génn wan ko convocation bi ma tribunal joxoon, mu xam ne fa laa jóge. Mu ne ma nga ne nekkoo si bërëb boobu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma est-ce que mën nga utal ma kayitu kër googu bi ñu la yóbboo foofu nga indi ko, mais sa avocat ngay jaar. Ma gis benn maître Faye si même jour bi, Mu ne ma suba nga ñëw indi 12 000 francs, moom la ñuy fay. Ma jox ko 12 000, la lendemain mu indil ma photocopie bi ma paa boobu accusé. Ma ñëw jox ko préfet, préfet yebal ma domaine, boole ma receveur domaine ak cadastre pour ñu ñëw def vérification, est-ce que man titre bi ma paa bi yóbboo tribunal, man foofu laa nekk. Waa cadastre ñëw indi seeni plan de masse tout. Bi ñu xoolee xam ne nekkuma ci kayit boobu, ñu woo préfet wax ko. Préfet ne leen dem defal leen ma benn plan buy wane ñaari distance parcelles yi pour ñu xam ne yoon xam ne paa bi waxul dëgg, escroc la. Ñu defaral ma ko, mu boole ma commissaire police Pikine. Comme àtte nañu ba pare, su fa huissier nar a ñëwee, na ma protégé, na ma commissaire police Pikine protégé. Xam nga loolu mbir Yàlla la. Yaayu kii, yaayu Maguette Diop Bachir rek moo ma doon accompagner. Su ma demee tribunal, du togg añ, day ànd ak man, ndax paa bi dundul, sama yaay dundul, mais moom ak yaayu kii moo ma jàppoon comme mooy sama yaay. Su ma demee tribunal, moom rek laay gis. Suñu paree ñu mu jàpp si man, am lu koy naqari, ñuy ànd di ñëw. Préfet bi loolu ma dem ci préfet noonu, c'est la affaire fekk na fi góor gi. Jour le 17 juin 2006 boobu noonu la fi huissier yi ñëw, fekk maa ngi tudd sama doom bi may wax ne moom maase ak doomu Mame Maguette Diop. Ma ne comme Mame Maguette Diop day ngénte, man naa tudd ba semaine prochaine. Jour boobu noonu 2006 boobu noonu la ma préfet jàppale ci ay këyit ba ma am këyit fii. 2007 bi si topp, Yàlla fayee ma coono bi may sonn ci famille bi, mu yóbbu ma Makkatul Mukarram. 2008 këyitu kër gi ñu doon defar génn. Ci 2008 boobu bi ñu ci tegee ay tuuti weer la ñu ne góor ga ma doon bëgg a nangu suñu kër gi génn na àddina. Tey ñu ngi nii nekk fii nii ak décision tribunal yeeg UG yeeg, tey ñu ngi nii nekk fii nii. Kon li nga wax ne fii bërëb la boo xamante ne bërëbu sunu borom bi teg loxoom la, moo tax ma nettaliwaat ni te xam ne fii Yàlla rek moo ñu fi teg. Du ministre moo ñu fi teg, du député moo ñu fi teg, du président de la République moo fi teg, parce que jaar-jaar yi ñu jaar ba ñu yóbbale si kanamu Demba Sagne. Tey ñu ma def torop bi ma mag di móol móolal nii yàggul, mais fii yëpp ay ardoise la woon. Bâtiment bi mool yi ma màggat mool yàggul, moo fi jiitu bâtiment bi. Korog bi muy mool fii, fii la doon jaarale suuf si di ko dugal, ñuy mool ci teg fii. Man damaa jékki-jékki rek suñu borom bi indi ay xéewal, dama ànd ak Maguette Diop ci laa defar lii. Mais fii ay ardoise la woon. Ma Maguette bi mu fi defee mool yii matugul 9 mois. Kon Yàlla moo ñu boole. Du dem bàyyi ma, du ma dem bàyyi ko. Parce que li may wax ni dama bëgg ñu xool fi ñu Yàlla jaar, parce que doomu aadama fu la neex mën nga faa jaar, bu nekk dox guddi, bu nekk dox bëccëg, mais dafa am fu ñu Yàlla jaar. Moom du dem bàyyi ma, man du ma dem bàyyi ko. Loolu laa gis. Te nag jooyul papa, daf ma jox place sama papa. Sama place papa la may jox, toppul ci man. Am na ñaari mag après moom, mais billaahi wallaahi tallaahi musuma dépassé, musuma tàngal sama xol.